Leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaar yi tey mercredi 13 mai 2020. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi ak lii di jàngoro yi coronavirus. Sénégal amaat na ñaari nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan te li ko sabab di jàngoro yi coronavirus. Ki si njëkk ab góor la bu am 75 ans, dëkkoon fee ca Touba. Moom nag démb bi nga xam ne yóbbu nañ ko fële ca centre SAU bu hôpital Matlaboul Fawzeyni ca Touba, ci la ñàkk bakkanam. Ba mu yegsee ci la ñàkk bakkanam. Mu am keneen koo xam ne ba léegi it góor la, am 75 ans tamit, moom mu ngi dëkkoon fii ci Ngor, fii ci Dakar. Moom nag démb la génn àdduna bi 3h10 du matin jotee fële ca centre Kémo bu hôpital Fann. Bésub tey bi def nañ 920 tests, mu am ci 110 yoo xam ne dañoo positif, 102 yi di ay cas contact suivi, maanaam nit ñoo xam ne dañoo am jàngoro ji bañ xam ko, ñoom ñoo ko jot a wala ay nit yu ñu saafanteel. Mu am 8 cas de transmission communautaire, muy ay wàll yoo xam ne dafa am ci biir nit ñi te xamuñ sax wàll yooyu nan la amee. Am na 40 nag patients yoo xam ne bi ñu leen contrôlé tey dañoo négatif, ko ñooñu wér nañ. Wante nag am na 8 malades yoo xam ne ñoom seen état dafa grave, dañoo sonn lool ba sax ñoom ñu ngi réanimation. Bi fi jàngoro ju duggee nag ba bésub tey bi, Sénégal mu ngi ci 2105 cas yu ñu fi déclaré positif, mu am ci 782 yoo xam ne wér nañ. Am na 21 personnes yu décédé, mu am un évacué ak fi mu nekk nii 1301 patients sous traitement. Kii di Ousmane Sonko nag génn na jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir wax ci lii di jàngoroy coronavirus. Moom nag lim njëkk a leeral mooy audience yee amoon palais daal te Macky Sall doon leen recevoir, ñoom opposition bi ak société civile bi. Nee na dafa jàpp ne loolu daal ay caaxaan la rek, waaye nag mënu ci woon ñàkk a dem ak fi réew mi toll. Moom nee na mënu ci woon ñàkk a dem. Moom njiitu Pastef nag, comme ni mu ko tàmm defee rek, dalatina ci kaw président Macky Sall bu baax a baax a baax. Moom nee na sax dafa gis ne nii ñuy ni nga xam ne daal nguuru Sénégal mu ngi koy gérer lii di crise bi, nee na dafa am maanaam lu lëndëm, daa am ay lëndëm lëndëm daal, leerul. Moom nee na boo gisee ci aide sociale beeg affaire yooyu, aide alimentaire yi demee noonu, nee na daal affaire yi leerul. Ousmane Sonko nag moom nee na Macky Sall day jël ay décisions yoo xam ne sax moom day tëb rek jël ay décisions yoo xam ne di su concerté ak kenn, te balaa muy jël décision da cee war a concerté wu ak nit ñi. Kii di Ousmane Sonko nag moom nee na Macky Sall sax kii bi nga xam ne sortie bi nga xam ne mujjee na ko def, message à la nation bi mujjee def, maanaam jëlaat ay mesures yoo xam ne day oyofal couvre-feu bi. Nee na Macky Sall daal moom bi mu defee loolu daal léegi wan na ne sénégalais moom mënatul. Kon daal gis na ne daa démissionné ci ay responsabilités am, bàyyee sénégalais seen bopp. Ousmane Sonko moom nee na Macky Sall daal génnam bu mujj bi daal, nee na Macky Sall loolu rek la ci wane na ne moom mënatul, kon démissionné na, bàyyee na sénégalais ak seen bopp. Moom nag nee na kon lii di gestion Covid 19 bi daal, moom nee na ab fiasco la ko jàppee, kon ab fiasco la ko jàppee. Te nee na sax boo moytul Sénégal dinañ dund ay ëllëg yu méttee métti bu crise bi jeexee. Bu ñu demee ci àdduna bi nag, lii di jàngoroy coronavirus nag moo wéy di fës ci xibaar yi ba sub tey bi sax. Bu ñu sukkandikoo ci lii di ay chiffres OMS, Organisation mondiale de la santé, am na lu ëpp 4 millions 280 mille personnes yoo xam ne feebar bi jot na leen laal ci àdduna bi. Mu am ci 1 million 500 mille yoo xam ne ñoom jot nañ cee wér. Am na nag lu ëpp 292 000 personnes yoo xam ne ñoom dee nañ ci, ñàkk nañ ci seen bakkan. États-Unis nag ñoo wéy di doon réew mi gën a sonn ci feebar bi. Ñoom bésub tey bii sax nee nañ am na lu ëpp 83 000 personnes yoo xam ne faatu nañ te li ko sabab di jàngoroy coronavirus. Lii leen indiloon tey kon ci ay xibaar, di leen jox dig daje ëllëg. Jaa ngeen jëf.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.